Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jàngat TV ñu ngi leen di nuyu, ñi ñuy topp ci groupe WhatsApp bi, ñi ñuy topp ci seen YouTube bi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, bàyyiwuñ kenn. Ci actualité internationale bi, situation bi am diggante Russie ak Ukraine dafa nekk xeex boo xam ne ñaari mbir moo ci am. Bu njëkk bi mooy xeexu ñàkk sa kaaraange la ci côté wu Russie, mooy li wolof di wax daw ca ba ngay ami tànk, xoddi ko balaa ngay lakkale. Loolu mooy taxawaayu Russie ba tax koo dugg ci xeex bi. Bu dee ci beneen côté bi muy Ukraine, xeexu test la, xeexu natt sa doole la, ndax xeex bi ci dëgg-dëgg nekkul ci diggante Russie ak Ukraine. Ukraine esel rek la, waaye diggante Russie la ak réewi Europe yi ak seen njiit di Amérique, nga xam ne moo jiite kuréel gi leen lënkale di OTAN. Te xam ngeen ne réewum Amérique moo ki alliéem di waa OTAN, ñoom dañoo jàpp ne seen noon bi gën a mag mooy Russie. Waa Russie it dañoo jàpp ne Amérique ak ay alliéem dañuy maslaa ak moom rek, waaye bis buñ ko jekkoo faagaagal ko, ndax dañuy ñaari kuy yu bokk menn mbalka te déggoowuñ, bokkuñu ay xalaat, bokkuñu ay gis-gis, bokkuñu ay tëraliin, bokkuñu ay jubluwaay. Te kenn ku nekk ci ñaari wàll yi da nga bëgg a doon kilifa ak àdduna bi. Américains yi bëgg nañ nekk gi nekk première puissance mondiale continuer, seen kàddu di dox fépp ci àdduna bi, système bi àdduna bi di doxe ñu mën ko ko imposer, nekk gendarme àdduna bi di contrôler lépp. Te seen taxawaay boobu Russie moo fa njëkkoon a taxaw, ñoom ñu xeex ko bu jëlee ko fa ba daaneel Union soviétique. Gannaaw bi Union soviétique daanoo nag, waa Russie xam nañ ne àdduna bi dafa jëm ci rapport de force. Koo xam ne waajaloo sa bopp ci doole, ci ay ngànnaay, jékkoo ci wàllu koom-koom, waajaloo sa bopp ci wàllu finance, dana jafe lool nga mën a défendre sa bopp ci lu mën a doon. Loola waral fanweeri at yi waa Russie seen doole jépp dañ ko jëme ci defarum ngànnaay. Te li koy firndeel mooy ñoom ñoo jël ñaareelu place bi ci réew mi dàq jaay ay ngànnaay ci àdduna bi. Seeni ngànnaay fépp lay dem, nga xam ne ci wàllu ngànnaay dañ cey liggéey ba am ci lu leen doy sëkk luñ mën a génne jaayiwaat bitim réew. Bu dee ci wàllu koom-koom, ñu waajal ci seen bopp, ndax bu ñu fàtte ne atum 2014 bi nga xamee ne ni Viktor Yanukovych daaneel nañ ko ca Ukraine, ci révolution ba fa amoon, 10,000 doomu aadama ak ñeent ñàkk ci seen bakkan, mu nekkoon xeex bu metti. Vladimir Poutine daal di jël dogal jël sépp jasiratul xirmu daat koy boolewaat ci Russie. Ba loolu amee, réewum Amérique ak réewi Europe yi dañoo dajale woon daal di jël ay daan teg ko ci kaw Russie, daan yu jëm ci wàllu économie. Loolu nag dafa joxoon ab leçon Vladimir Poutine, leçon wu gën a góorgóorluwaat ci bay di dunde, fexe ba li ngay soxla sa biir réew lépp nga mën ko amal sa bopp. Loolaa waral ci atum 2014 Vladimir Poutine dafa waxoon mboolem industrie militaire yi nekkoon biir Russie ne leen nañ boolewaale ci liggéey bi machine yi nga xam ne day jëm ci wàllu mbay. Lam jublu woon ci loolu mooy fexe ba réew mi sukkandiku ci boppam ngir dund, nga xam ne li ñuy dunde duñ ci xaarati mel ni réew ci àdduna bi, waaye seen biir réew lay jóge. Loolu it da ko réussir, lu ëpp ci li ñuy dunde seen biir réew lay jóge, ba dañuy génne di jaayiwaat. Ci wàllu finance itam ñu waajal ci seen bopp ngir jublu ci bis bu ab jànkonte amee ak seen diggante ak Amérique ak ay alliés, daan yañ leen di teg mbañ a am lool jeexit ci banque yi ci wàllu finance. Suñ ko mënta ñàkk yëgit du jéggi dayo. Kon day mel ne réew la moo xam ne daa waajal boppam ci ay ngànnaay, waajal boppam ci dund, waajal boppam ci koom-koom mooy alal, ngir xam na fi mu jëm.
Te xam ngeen ne Russie ak réewi Europe yi ak Amérique ñi gëjoon a laale ci deuxième guerre mondiale bi. Bi Union soviétique daanoo, réewi Europe yi dañ doon avancé ci penku Europe di jëlaat ay réew di leen dugal ci biir OTAN, ba fi mu ne nii mat nañ 30 réew. Loola waral nag ñu toog ba yàgg ñu ne léegi jot na sëkk nag ñu testewaat sunu waa ji ba xam moom nu mu toogee ak lan la yor ak fu mu toll. Te gannaaw ñun mënuñ ko attaquer militairement, dañuy utiliser rek koo xam ne bokkul ci ñun waaye sunu partenaire la, dañuy jëflanteek moom. Su ko defee fexe ba jéem koo xëcc dugal ko ci kuréel gi ngir mën a am ay base militaire gën a sësaat rikk ci biir Russie. Kon day mel ne waa OTAN ñoom dañoo sacrifier Ukraine. Xam nga mbooloo moo gis ñuy ànd, ka ca gën a gàtt am xel, gën caa néew expérience, gën caa néew xam-xam, kooka moom ñaare saa bu ñu amee plan boo xam ne daa am ku ñu war a sacrifier, kooka la ñuy jiital. Moo tax ki jiite Ukraine di Vladimir Zelensky moom dafa waroon a continuer rek ca métier ma nga xam ne moom la xam te man ko, muy artiste comédien. Loolu la daan def, di bind ay scénario, di def ay théâtre am, di def ay filmam. Waaye ci atum 2019 la daal di présenté wu, ñu daal koy fal président. Nga xam ne xam-xam ci nan la ñuy yore état, ñor gaak ñaw ga yépp dara nekku fa. Te bokk na ci li koy firndeel mooy niñ ko utiliser dugal ko ci loo xam ne du njariñam, du njariñu réewam. Ndax li njëkk a nekk ak gàtt xel mooy nooy fekke kuréel goo xam ne ñoom dañoo am seeni critères, am seen condition yuñ teg, nga xam ne duñ la mën a défendre militairement tant que nekkoo membre ci seen biir kuréel. Yow ngay nangu ñu lay songloo meneen réew te amoo benn allié. Ñoom ñii di la buuxit bokkoo ci seen kuréel ban mën laa défendre. Waaye dafa bokk ci liñ naxe Ukraine, dañ koo gëmloo ne xeex bi bis boo ko sumbee doo ci wéet. Ndax xam ngeen ne waa OTAN bokkoon na ci liñ doon wax Vladimir Zelensky naan ko Ukraine réew la mu moom boppam, am na droit bokk ci kuréel gu mën a doon, am na droit taxawal ak alliance militaire réew mu mën a doon, am na sañ-sañu dugg ci biir OTAN. Na leer ci yow ne bis ba la Russie attaqué du nekk xeex yow ak moom, ñun dañ ciy dugg, dañ la jàppale militairement. Amérique mi nga xam ne moo jiite OTAN, Joe Biden, semaine bee ñu génn dégg nañ ko ba tàyyi muy wax ne Poutine troisième guerre mondiale la bëgg a indi ci àdduna bi. Na xam ne bés bu laalee Ukraine ñun danañu intervenir militairement, duñ ko seetaan mukk, xeex bi danañ ci dugg. Xam nga waxin yooyu moo gën a tax ki jiite Ukraine am confiance bu dëgër ci jàpp ne kon moom dañ ko yabal ngir mu cokkaas, waaye kon xeex bi ca dëgg-dëgg du xeexam, waa Europe la ak waa Amérique. Te loolu mooy gàtt xel gi. Yow joxuñ la yenn garantie yuy confirmer ne danañ la aar. Kuréel gi nga xam ne moo leen lënkale bokkoo ci, mu noppi ngay nangu ñu lay dugal ci xeex boo xam ne yow doo ci dara. Ki jiite Ukraine nag bi mu amee kóolute ci jàpp ne mbir mu mbirum waa OTAN la, dafa tax mu gën a yabu ci Russie. Ndax xam ngeen ne ba muy door a falu moom Vladimir Zelensky bokk na ca kàddu yam njëkk a yëkkati, dafa waxoon ne réew yi nga xam ne dañoo sës ci Ukraine te dictature nekk fa, amuñ liberté, amuñ démocratie, nañ xam ne Ukraine dëkku liberté la, bu ñu fi ñëwee dañ leen jox nationalité, ñu dund ci jàmm. Xam nga loolu waxu provocation la jëme ci Vladimir Poutine. Bi ko waa OTAN tàmbalee wax ne dana mën a dugg ci kuréel gi, mu daal di waxaat Vladimir Poutine ne ko dafa bëgg mu jox ko explication bu leer ci force am yi mu teg ci wetu frontière bi, lan la ci jublu. 48 heures la ko may mu tontu ko. Loolu lépp ay acte de provocation la. Poutine tontuwu ko. Mu daal di waxaat ne nañ ñëw ñoom waa Russie, buñ ñëwee safara lañ fi fekk. Bis buñ duggee biir Ukraine di wax waxi xeex, safara la ñuy fekk fii.
Nañ ñëw, ñu ngi leen di xaar. Loolu lépp bi mu koy wax, mi ngi doon dëgërloo Amérique ci dig yim ko dig, di dëgërloo réewi Europe yi ci dig yiñ koy dig ak xaalis bi ñu ko doon jox di ko jàppale ci mu jënd ay ngànnaay, ci anam goo xam ne moom xamul ne xaalis boobu weccat rek la. Wax yooyu ñuy wax, dañoo bëgg a gagner confiance am rek ngir bëgg koo dugal ci mu defal leen test bi ñu soxla. Te liy firndeel ne wax yooyu ñu ko doon wax ak dig ya du dëgg, bi mu ci duggee daa wéet ci xeex bi moom dong. 2 fan a ngi ni yoo xam ne Russie ngi utiliser ngànnaay ya gën a diis ci jaww ji ak jéeri ji, te waa OTAN gam doon dëgërloo waa Amérique ña nga toog fële, lu weesu di dajaloo di def ay réunion di wax waxi sanction. Moom démb, moom mi jiite Ukraine, wax na ne Ukraine dañ ko seetaan, dañ leen a bàyyeeg seen bopp, dimbale wuñ leen, te loolu waxante wuñ ko woon ak ñoom. Waaye lii lépp moo ko yóbbee boppam. Kon xeex bi dafa nekk xeex boo xam ne xeexu test la. Europe gépp ak Amérique xamee nañ ci ne doole Russie dafa gën a yokk, ndax li koy firndeel mooy 2 fan ñett nga dugg ko ci am réew, nangu mboolem ville yu mag yépp ci ay minutes yu gàtt, mëtul sax une semaine nga àgg ca capital ba. Loolu dooley réew mooma lay wane ci wàllu ngànnaay, ndax xeex bu ñuy natt doole kii xeex danañ ko natt ci genn anam, mooy bim songee lan la diire am ngañaay. Xam ngeen ne Amérique bi mu songee Irak 2003 la fa dugg, 2011 la fa génn, 9 at la fa def. Ndax xeexu réew ak réew du lu yomb. Bu dee Russie bi mu ci duggee ak léegi matagul une semaine, nangu nag daanaka capital bi muy Kiev. Jàppante yi daanaka nekkul jàppante yu am solo. Fi mu ne nii démb ba tey ki jiite Ukraine lim wax mooy mi ngi ñaan waa Russie ñu ñëw toog waxtaan. Li waral muy demandé waxtaan, lam yaakaaroon dafa ëmut. Daa jàppoon ne dooleeg doole ñoo jànkonte, te ñu ko dugal ci xeex bi mujj nañ ko ko bàyyee, te moom xam na ne Russie xëjul ci moom. Moo tax ki jiite wàll bitim réew ca Russie di Sergei Lavrov wax na ki jiite Ukraine ne ko fi mu ne nii tollatuñ ci jataayu waxtaan, passé nañ étape bu waxtaan. Étape biñ toll mooy yéen ngeen jébbale seen bopp, ñu door a mën a wéer ngànnaay yi, tànn ay njiit yoo xam ne ñooy toog ci Ukraine ci turu Russie. Tant que loolu amut, waxi waxtaan teg leen ko ne tollatuñ ci étape bu waxtaan, étape bu xeex lañ toll. Kon lii dafay wane ne Vladimir Zelensky bu xamoon ne yëf yi fii lay mujj, bu xamoon ne ñi koy dugal ak di ko xambu dañuy sonde rek, moom lañ jiital di ko testé, ba xamoon ne digg yiñ koy digg yépp fii lay mujj, jàpp nañ ne du doxe ni mu doxe. Te bokk na ci liy gën a wéral ne xeex bi xeexu test la, dañ doon natt ak a xool rek ba xam liñ bëgg, te mooy am ay base militaire yu mag a mag sës rikk biir Russie dana sotti wala déet. Léegi plan bi moom échec na, gis nañ ne lañ bëggoon mujjul sotti. Ukraine duma nañ ko duma yi metti te gaaw. Loola waral ki jiite OTAN nekk secrétaire général bi def na déclaration, nee na danañ yóbbu ay soldats nu mu gën a gaawee ci penku Europe, danañ fa dolli it ay jumtuwaayu xeex. Moo tax luy toll ci 100 avion de guerre yóbbu nañ ko foofu ak 20 bateau de guerre. Ndax lan? Nee ñu dañoo xamut Russie bu noppee ci Ukraine lan lay defaat, est-ce que du songaat réew moo xam ne membre la ci OTAN? Kon loolu mooy gën a firndeel ne nekk Ukraine seen plan la woon ngir mën a xool ba xam, ndax xam nañ ne bu dee Ukraine moom buñ ko songee it ñoom seen yoon du ci nekk, ndax bokkul ci kuréel gi.
Gannaaw nag yabal nañ ko mu dem cokkaasi, ñu duma ko duma yi metti te gaaw. Moo tax ñoom ñi nga xam ne nag ñoo bokk ci kuréel gi nga xam ne buñ ci laalee kenn faaw ñëpp dañuy jóg, ndax loolu mooy sart yi, ñu bëgg a teel a waajal seen bopp. Ndax ñoom réewi Europe yëpp boo leen dajale woon def leen wenn say, amuñ jenn doole ci kanamu Russie, mënuñoo song benn guerre seen diggante ak Russie gañe ko sans Amérique. Te Amérique intérêt nekkul ci xeex bi lool, ndax moom séqut ak ay frontière Russie, bokkuñ sax continent buñ nekk. Kon booy xool day mel ne xeex bi intérêt wu Europe la gën a doon ci intérêt wu Amérique. Loola waral geetaru gi ñuy geetaru, loola waral tam ñu jëloon Ukraine def ko mu nekk ab gëstu ba xam nan la mbir mi demee seen diggante ak Russie. Loolu ci gàttal ak tënk moo nekkoon waxtaan wi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar yéen ñëpp ñu ñuy topp ci groupe WhatsApp beeg seen YouTube bi yëpp.